أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.
Amsatu bu fa nekkee it, maanaam yow la fa nekkal, ndax Sëñ Tuubaa ji jenn la, te yoon wi dafa am nu mu baaxoo doxe. Ku ci mag rek yaay kilifa ga. Kon bu ngeen seqee ab liggéey, ngay kilifa gi ñaari yoon, mooy ci Sëñ Tuubaa ji ak it alxuraan ji nga xam ne mooy jiitu xasida topp ji. Waaye lépp rek moom Sëñ Amsatu ak Sëñ Yuusu ak nun ñi ñëpp say ndaw lañu fa. Koo ci soxla woon mu daggee yitte daal di ñëw. Moo tax nu ne jaadu na ñu dikk ba fi yow xamal la ne la yow lañ fa nekkal, te it la ñuy def lépp fa mu tàmbalee ba fi mu toll nii ñu leeral la ko. Li ci kanam it loo ci digle rek ñu doxe ci noonu. Kon Sëñ Yuusu, naa bàyyi kàddu gi nga leeral ko tolluwaay yëpp.
Waaw, jërëjëf sëñ Mouhamadul Xabbaan, ñoo ngi sant bu wér dikk ci tànk yoo xamante ne sa rakk ju baax ji sëñ Xamsatu moonu yabalaat. Nga xam ne loolu mooy la ñu xëyee woon, moom la ñu njëlbeenoo woon, waaye moom la ñu sofaat rek ngir feddali kon. Ndax ginnaaw dañoo ànd liggéeyu ndigalul Cheikh Mamadou Muntaxa lii ngeen bokk ci ak bëgg ak jublu, mooy lépp rek rafet. Mu ne dafa bëgg ñu ñëwaat feddaliwaat la ne la boobook léegi noo ngi ci, waaye waruñoo xëy ne ci te ñëwuñu dikk ba fi yow ne la fii lañ toll. Su ko defee sa xel gën a dal ci ne na ko Sëñ Tuubaa daan jàppandalee dafay yokk waaye du dellu ginnaaw incha allah. Ndax alquran ji ak zikrullahi ji ak xaside yi incha allah bëgg nañu taxawu baas yi li wër jumaa ji fenn bañ a des. Ba nga xam ne bu ñu jëlee biir jumaa ji ahlu quran ñu ne fa, yokk yi jumaa ji tamit ñu jël ko, loolu wax nañ ko Muxaddamatul Xidma. Loolu bu doyut teewut am na ci soxna yi ñoo xam ne tamit ci soow bi fa lañ daan fañ leen daan baasal ngir ñu jàng alxuraan, loolu it nañ ko defaat. Nga xam ne dara du wàññiku ci lañ daan am ci njàngum alxuraan mi. Su ko defee penku bi foofee xaside yi ñu fa daan def baasal ko moom tamit penku bi ba mu fees ko ak lu fu dara xaj rek, te mu doon loo xam ne dinañu waajalaale ay yoon yoo xam ne dina tax ñi nga xam ne dañoo war a am ay yoon yu ñuy jaar pour dimbali nit ñi wala pour taxawu leen ci lu mu mën a doon, ñu fexe ba loolu mu mën a am ak bisu ajjube jeeg xat geeg lépp. Loolu daal la ne woon nañ la ko xamal ne ñoo ngi ci suba ak ngoon. Am na ab commission boo xamante ne sa njaboot ñu ngi ci, Baay Faal yi ñu ngi ci, nga xamante ne njabootu seen Xamsatu ñu ngi ci, nun ñi ñëpp Hizbut Tarqiyyah tamit seenu njaboot lañu. Non ak dongo yëpp ñoo ngi fas yéene daal suba ak ngoon noo ngi ci. Waaw, di bëgg tamit ñoom sëñ Abdul Fattah buñ luñ la ci leeral it, loolu xamoon nañ sax ne dina mat sëkk, waaye teewul ñu jógal suñu tànk rek ngir rek feeñal ci wane ne yéen dongo la ñuy xëyal, yéen la ñuy gontal. Lii daal moo doonoon tànk yi. Di sant nag bu wér, ndax lenn lu daan yomb démb ak barke démb dafa gën a yombaat. Loolu mooy wane ne yéen war ngeen a mën a toog ñu demal leen, ndax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi ñu jubee, bi ñu tolloo ci xare Badar, dafa bëggoon a jóg dugg ci sàppe yi, jël ngànnaay ni ñëpp di xeex. Am kenn ci mag ñi daal di ko wax ne ko yow sa ñaan moo ëpp doole suñu ngànnaay yëpp, dañ lay sampal xayma nga dugg ci biir ñu aar la, ndax aar la mooy aar lislaam. Nun nag ñu jiitu dem xare ji. Waaw, loolu moom mag ñi nañ ko xalaatee, looloo tax yow sa ñaan fii nga toog, loolu da lay wóor ne sëñ Xamsatu nekkal la foofu, nu itam nu nekkal sëñ Xamsatu si terrain bi. Loolu mooy wane ne yoonu murid ni muy doxee mooy lislaam rek. Loolu rek laa ci bëggoon dolli. Di sant.
Lànk laa def rek, ñun ñëpp nañ bokk nekk.
Lànk yàgg na, lànk gi da nga ko xëyee lànk gi.
Lànk la ñuy def. Sëñ bi sagu sag bi sëñ bi sagal. Lan bëgg ñu ñëpp ñu sagoo ko.
Alhamdulilah.
Na ku ne jàpp fenn rek, waaye amul wàcc.
Waaw, noonu la de.
Waaw, amul wàcc kat.
Démb ci woote Wax naa ko, nee naa leen sëñ Mamadou Xaban at saa bu ñu tolloo ci njàngum alxuraan wala xaside yi, ay toggam ñoo fi jiitu.
Waaw, amul wàcc.
Loolu wax naa ko, wax naa ko démb ci woote bi ñu doon woote ndongo yi, ngir ñu xam ne yoon wi du yoonu jóg leen dem, déedéet, yoonu nan dem la. Kon loolu, waaye yow toogoo xare bu ne.
Liñ naan muxaddima.
Ñun genn wet gi day Mbàkke gi, waaye Baay Faal gi yéen nu yilif, yéen Mbàkke Mbàkke, yéen nu yilif sama genn wàll. Moo tax mu ne maa nax fi ne, waaw, mu ne maa nax kat, waaw.
Man nun ndongee di kon génn jooju léegi.
Mu ne maa nax.
Xajatu Mbàkke.
Moom daa dambe ñaar yëpp.
Saa yu xëyee. Waaw kay, waaw kay, alhamdulilah. Saa yu fu ngeen xëyee daal, bu ngoonee ma wër li ngeen di xëy lépp fii.
Dëgg la.
Tooguma, tooguma de.
Alhamdulilah.
Waaw, tooguma benn yoon, waaw, tooguma benn yoon, waaw, tooguma benn yoon. Waaye Bàmba ji gën a neex, moo tax xam nga lu mu day gën di neex rek. Waaye ak itam bañ leen bañ a juumante, bëgg ngeen jiitu rek di xool lu ñu war a def ñu def ko rek, loolu rek la. Waaw, suñ foofee mu nekk ñun la fa nekk, man tam fi ma nekk moom laa fi nekk. Waaw, demu fenn, ci yéen dong lay déglu. Waaw, waaye ndigal nag boo ko seqee kii ñu baax, da ngeen di yëgoo. Kenn ku ne bu jógee daw jëm barab rek du sotti. Waaye boo amee ñuy jóg nag di seet lu gën a baax, ñu ne nañ jaar ci lii, nañ jàpp lii, nañ bàyyi lii, moo tax lépp jag. Waaw, gis nga maa ngi télé bi saa yu ñu koy siwee, fu ngeen jaar rek maa ngi koy yëg. Waaw, maa ngi dox sama tànk di yónni ay ndaw. Waaw, di woote fu ne, fu ne maa ngi fa woote. Mbégte doo mën a jàpp de, mbégte képp doon jàpp. Waaw, Bàmba ji moom da ngay gën di neex, moo tax day gën di neex, day gën di neex rek. Waaw, ndax fii daaw fi ñu toll ren ji tolluñu fi woon daaw. Daaw ci mu jamaa ba lañ nekkoon di ko waxtaane. Ren jii ñu ngi wax ci jumaa ji, boo léegi itam leneen. Waaw, yoon day yokk rek, yokk rek, day yokk rek. Waaw, fi sëñ bi yàgg rek ñu yàgg moom.
Amiin, amiin.
Waaw, ndigal moom bu xasee jóg rek, murit bu yu muus yëpp dañuy bëgg a naxa ni Cees sax leen ngi Yàlla rek, te kenn ku ne lam yor ñu mosal na ci. Waaw, ñu ngi leen sant bu baax nag. Yéen seen laxasaay du tekkeeku waxtu ne bëggu sëñ bi rek ci ngeen nekk. Lii day wane ne sëñ Tuubaa rek, sëñ Tuubaa lépp sëñ bi la, moo ne ci suñ biir, dara du yàqu, léppay jag. Waaw, léppay jag, waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Sëñ bi ma di la seeral taxawaayam. Yitte ju kawe la am de. Waaw, yitte ju kawe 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 la am. Waaw, yitte ju kawe la am.
Waaye ay jàmbaar, ay jàmbaar.
Ah yii, waaw.
Ñu làqatu di dox, ay jàmbaar yi jàmbaar. Sang yi fi ne ab sang amu fi. Ñëpp fii ay laxasaay, ay laxasaay lañu yor. Nañ ñu musal rek ne musal leen ci xasida yi rek. Waaw, xam nga alxuraan moom jàng rek nga ci man. Waaw, waaye xasida yi moom jël yooyu ci am.
Man maa ngi fàttaliku bisu Amu ci benn bisu xasida boo xamante ne lii muy wax ni du lii la koy waxaat.
Na ngeen ci musal.
Moom bisu xasida kenn mënu ko ci. Bisu alxuraan moo ne ci bopp bi, bisu sikkar ma nga ca bopp bi. Kon moom murit piir la, murit saadix la.
Daa boole yëpp.
Waaw, lépp la boole.
Waaye ñu ay Baay Faal, Baay Faal ñu ngi seen gannaaw rek.
Jërëjëf.
Yéen i kilifa yi.
Jërëjëf Mbacke.
Waaw, Yàlla suñu borom jox kàttan rek. Defal ñu tawfeex.
Amiin.
Tawfeex sëñ bi.
Amiin.
Sëñ bi nekk na koy sant bu baax.
Jërëjëf Mbacke.
Di koy sant bu baax. Fii de ñëpp kenn amu ci kàddu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sëñ bi dong la ñuy déglu.
Ndeysaan.
Boo ko sëñ bi xasee dañuy njëkkante nag. Kenn ku ne da ngay am fooy jaar rek ba bëgg gën a gaawal liggéey bi gaaw. Loolu rek la. Waaw, loolu rek la, waaye loolu rek la. Waaw, waaye ni rafet na, rafet na lool. Ni ngeen def rafet na lool.
Amiin Mbacke, jërëjëf Mbacke, amiin, amiin.
Yéen ñaan kat.
Ah, dañ ko ñeme. Amiin. Amiin. Amiin.
Fii daal mbégte fi nekk cant.
أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.